Dajeeg sëñ Daam Abdourahmane Lo boobu, nee nañ mi ngi woon si yoon, waaye bi mu ko gisee dafa dem saafanteeg moom si yitte ji nga xam ne jox na ko ak warma ji mu ko jox. Mu dem saafanteeg sëñ Daam Abdourahmane Lo, saafante bu rafet. Bi ñu saafantee nag ba mu war a dem ba dem bu sori, nee nañ si la sëñ Daam Abdourahmane Lo woo njabootam ba ñu ñëw, mu dajale leen, toogloo leen, daañu leen ni: "Man Daam Abdourahmane Lo bëgguma ànd ak kenn ëllëg muy dem sawara, te jëmm ji fi jóge de, lu mu defar kenn mënu ko yàq."
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant képp koo xam ne rek yaa ngi suivre Yakhine TV, da si liggéey liggéey bu am solo, macha Allah, di abonné tey partagé te di teewlu kàddu yi. Noonu la ñuy demee Touba ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Serigne Amdi Khady Fall, xalif général de Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi Abdullah al Yaqin al Mahdiyu, soxna Saybata, Yàlla na ko sunu borom yàggal te mu ànd ak wér. Soxna bintu Shukura bintu Muhammadu rasulillahi Abdullah al Yaqin ak njabootam maam Yaqin bi, setu saaba yeeg ñëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen yéeguwaay yi gën a kawe. Leeral la ñuy def si émission bi jàll léegi si diggante kër gi ak mag ñi baax ñi toppoon Serigne Touba, ku si mel ni seen Daam Abdourahmane Lo, seen Mbàkke Bousso ak njaboot gi yëpp. Ñi ngi fas yéene waxtaan, ndax waxtaan boo gis rek dafa am ay leeral, ndax si baas biñ ko waxee woon mooy bis bi soxna Saybata woote woon taalibe yëpp ñu daje fii si liggéey ba jëm sa Touba. Moom la ñu doon waxtaan pour leeral digganteeg Mouhamadou Rasoul Abdoulaye Yakhine ak seen Daam Abdourahmane Lo. Seen Mor, ñi ngi lay siyaar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda, ama baxdu. Seydina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp yi ñu topp si Yakhine TV, ñu ngi leen di nuyu nuyu gën a tedd, di leen siyaar bu baax, nuyu bu baax Mouhamadou Abdoulahi Yakhine Niang miñ bokkal émission bi ak xarala gi, waaye di siyaar kilifa yoon wi di Cheikh Mouhamadul Bachir, Mouhamadul Muntaxal Bachir. Yàlla sa borom doole ñu ko sàmmal bu baax. Toog tey si jotaayu maanaam ju tedd ja, di yaakaaram àdduna ak alaaxira, du suñu lépp, Abdul Xadim alayhi akbaru ridwaanu rabbihi baaxil Xadim. Waaye di ziar bu baax sëriñ Amdi Xadi Faal mi sa borom dogal mu toog tey si jotaayu maamam ju tedd ja, Seydina Ibrahim, maam Cheikh Ibrahima Fall xalilullahi babul muridin. Yàlla na ko sa borom doole sàmm sëñ Amdi Xadi, mboolem naal yëpp nga xam ni naal na ko ngir liggéeyal Cheikh Ibrahima, liggéeyal Sëñ Tuubaa, Yàlla na sa borom àggale lépp si tey bakkanam te sàmmal ñu ko bu baax a baax, biir ak biti. Noonu la ñuy siyaare nag mbooleem turux bi yëpp ak kilifa yi, waaye di siyaar tamit seenu jigéen, di seen lépp àdduna ak alaaxira, muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi al mahdiyu Abdullahi al yaqinul mubarak. Yàlla na ko sa borom doole sàmm bu baax ci taxawaay bu màgg bii nga xam ne lii tey Yakhine TV di génn di ko jàllale, muy dal daj àdduna bépp. Bokk na ci mbébétam, bokk na ci taxawaayam moom soxna Saybata Aydara, te jubluwu si lenn ngir mboolem mbindeef yëpp ñu mën a jariñu si waajuram mu tedd wi. Kon ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ndokkale si bis bi amoon démb si 4 fan si weeru mai. Waaye di siyaar bu baax rakkam ju tedd ji di soxna Bintu Suqra Aydara. Waaw, nga xam ne soo ko gisee rek, boo gisee soxna Saybata gis ko rek, sa xol day sedd guy, nga xam ne ñii ay doomu ko tedd ka la ñu xàqan si seen jëmm rek, wane lépp, matal lépp. Kon soxna Bintu Suqra, yàlla na yàgg ak magam ji, seen jotaay yàlla na yàgg, sama borom dool leen a taxawu. Noonu la ñuy siyaare nag mboolem njabootu saxaabatul kiram yi ñu toppoon borom barab bi ak seeni njaboot ci yëpp. Ñëw nag si mbir mu am solo, Mouhamadou Abdoulahi Al Yakhine Niang wax na ko sànq, muy diggante borom barab bi ak lenn si gaañu baax ñi nga xam ni feeñ nañu yoonu murit, si biir yoonu murit, te sama borom dogaloon ñu bokk jamono.
Ni mu ko daan waxee nag, yoonu murit yoonu baatin la, baatin alal Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala la. Waaye bi mu waxee ni yoonu murit dafa nekkoon yoonam lu jiitu sa Borom di sàkk àdduna, lam sa teg mooy mboolem anbiya yi yëpp si yoonu murit mooy seen yoon. Kon mboolem gaañu baax ñëpp, muy awliyaa yi, muy aqtaab yi, muy saalihina yi, muy soxodaa yi yëpp, ñoom ñëpp yoonu murit mooy seen yoon. Mu ndax mooy yoon wi nga xam ni moo jëm si Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Yoonu murit nag lu yaatu la, ndax sëriñ bi si boppam radiyallahu anhu wax na ni murit ñaari xaaj la. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dani murit ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kon képp kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, sëriñ bi nee na murit nga. Nee na ñaareelu xaaj bi nag mooy ñi ko dul wax. Kon buñ sukkandikoo ci waxi sëriñ bi alayhi akbar ridwaani rabbihi baqil xadim, mboolem jullit yëpp ay murit lañu, rawatina nag njabootu boppam. Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin 1893 la dugg si zahir si yoon bi, waaye baatin bu jiit na loolu, ndax nee na bi sa borom bi muy dugg si yoonu murit, nee na booba sa borom sàkkagul sax àdduna. Waaw, sàkkagul àdduna. Kon si zahir 1893 la feeñ si yoonu murit 1893, bokkul ak 1880, 1880 bi mu feeñee jamono. Waaye 1893 la jaayante ak Seydina Ibrahim, maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Mouridine, ba 1930. Si diggante boobu ak li ko ëpp daan na amlante ak gaañu baax ñi nga xam ni ñoo nekkoon si yoon wi. Ku demee tey sëñ Bakki Bousso radiyallahu anhu, na sama borom dooli leeram tànc si barkeem bu baax, di siyaar mboolem njabootam yëpp. Waaye ku demee ni sëñ Daam Abdourahmane Lo, yàlla sama borom dolli ay leeram te taas si barkeem bu baax. Waaye ku demee ni tamit maam Ibrahima Fati di maam Thierno Birahim mu Darul Muxti, seen diggante nekk diggante yu rafet, diggante yu sell, ndax tey jii soo xoolee lenn si njabootu borom daaru wala koo xam ne sët la si borom daaru, nekk tamit sët si Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, muy sëñ Cheikhouna Mbacké, di rakk soxna maam Awa, di doomu sëñ maam Thierno mu sëñ Cheikh Awa Balla, waajuru mu jigéen soxna Maguette Aïdara ko jur. Kon li borom barab boo xam ne mu jig jamono dinañ dem ba surtout maam Thierno, surtout sëriñ bi ak surtout Cheikh Ibra, ñoom ñëpp nañ daagu si këram, te tey ji loolu lépp am na. Waaw, kon nag jëflante bañ daan jëflante, jëflante biir la, waaye itam jëflante biti la, ndax borom barab bi bi muy dajeeg sëñ Daam Abdourahmane Lo boobu nee nañ mi ngi woon si yoon, waaye bi mu ko gisee dafa dem saafanteeg moom si yitte ji nga xam ne jox na ko ak warma ji mu ko jox, mu dem saafanteeg sëñ Daam Abdourahmane Lo, saafante bu rafet. Bi ñu saafantee nag ba mu war a dem ba dem bu sori, nee nañ si la sëñ Daam Abdourahmane Lo woo njabootam ba ñu ñëw, mu dajale leen, toogloo leen, daañu leen ni man Daam Abdourahmane Lo bëgguma ànd ak kenn ëllëg muy dem sawara, te jëmm ji fi jóge de lu mu defar kenn mënu ko yàq, waaye lu mu yàq tam kenn mënu koo defar. Waaw, kon boobu mi ngi leen di bàyyiloo xel ku tëdd ki Mouhamadul Mahdi yu Abdoulahi al Yaqin. Waaw, bi borom barab bi déggee tamit kaddu yooyu, tontu na ko si ndigalu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, ndax boobu amaana àdduna jaxasoo na si wàllam, am lu ko àdduna gisee, am lu mu waxanteeg sëñ Daam Abdourahmane Lo, bokk na si ni ko na nga moslu si ki nga xam ni mi ngi may xoolee bëtu sama ñàkk mbokk ak sama néew arab si maanaam si fi ma wàcc si nii, ndax di ma xoole loolu dina waral mbugalu àdduna ak alaxira. Waaye da ko teg si nag ni ko lii wax naa la ko, waaye nag bi isnillaahi, si ndigalu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala si laa la tontoo. Waaw, te bi muy wax ak moom wax ante yaa Cheikhu Daam Abdourahmane Lo la ko wax. Kon da ko jox na ko dayoom, jox na ko wàccuwaayam, ndax foo dégg arab ni yaa rek ko ka muy waxal fonk na ko, Am na wàccuwaay yu mag si moom ak si Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaw, ba si borom Daarul Muxti noonu, ba si sëñ Bakki Bousso noonu, diggante ak sëñ Bakki Bousso, loolu ay jëflante baatin la, ay jëflante baatin la loo xam ni ñëw na si fulkul masxoon. Boobu dafa sa borom sant na ko mu xamale boppam, ndax si ñetti appui yi la xamale boppam, muy Wam sa Chine 1927 bi sëriñ bi demee, ak Tam sa Chine 1930 bi Cheikh Ibra demee, ak Jan sa Chine bi nga xamee ne am na 53 at. Kon lu mu si mën a doon lépp rek si ndigalu boromam subhaanahu wa taala si la jóg gi, si la joggi ba wax ak ñoom. Waaye nag lépp nag tamit bàyyi xel seen warma, ndax ku am ku bàyyi woon xel yar ak i teggin la, ku bàyyi woon xool xel tamit warma la, fonk gi fonk doomu aadama si lépp loo xam ne lu bàyyi ko si Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala ak fi mu teg boromam, ba lépp lu bàyyi ko si boromam da lay def noo xam ni lu jéggi dayoo la. Waaw, kon nag loolu lañ si doon duggee di rafetal ni ñoom ñëpp ñu ngi si benn buum gi, ñoom ñëpp nekkoon nañ si lislaam gu set. Li borom barab bi wax nag ni inni daawtukum bi tarixil islaamil xaqi, damaa woo mboolem àdduna nag si dëgg-dëgg lislaam. Kon lañ siy déggee mooy lislaam ay fànni fànni la, ay degré la yoo xam ni dañoo ëppante doole. Waaye nag woo gi nga xam ni si la woo àdduna mooy nee na dëgg-dëgg lislaam gi nga xam ni moom la sama borom gërëm, moom la sama borom nangu, muy lislaam gu set wicc bu amul benn gàkk-gàkk. Moo tax mu sababu mu daan wax ni na ngeen faral di naan sombi ak meew, mu jublu si na ngeen sax si lislaam gu set wicc te bu leen ko boole ak dara, te na ngeen ma moytu si waa àdduna seen yu baax ya ñuy boole ak seen yu bon ya, te fuñ toll naan eskay.
Macha Allah, si kàddu yi leeral yi. Kon mbokk internet yi, nii mu ko waxee noonu la ko sunu borom dogalee, ndax ñoom seen diggante dafa rafetoon. Ñoom ñi àndaloon Serigne Touba, mag ñi danoo joxante woon ay worma, joxante woon ay cër, joxante woo ay maanaam képp koo gis rek bu nu laalee si yow rek da ngay xam ne kii ku bëggoon moroomam la. Te Sëñ Daam Abdourahmane Lo mu ni tudd, maanaam que borom barab bi doon àndal muy Cheikh Sidi Ibrahima Fall mi maam Cheikh Ibrahima Fall, moom ak Sëñ Daam Abdourahmane Lo lenn képp lañu woon. Maam taxawaayam dégg naa ba si taxawaayam mujjanteelam sax Sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko tax. Kon Sëñ Daam Abdourahmane Lo ku Yàlla may dayoo si biir yoonu murit, ndax bu nee njaboot Serigne Touba gi rek yaa leen wadal alxuraan jàngal leen rek, kon kooku ku am cër la si moom. Kon ñun waa kër Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Al Yakhine, liñ si mën wax leen képp la mooy jox wàccuwaay bu mat sëkk ba ko borom barab bi joxoon ak tolluwaay ba mu amoon si moom, ndax ne mu fonkee woon Cheikh Ibra moom la ko borom barab bi fonkee. Kon nag nañu bàyyi xel loolu. Àdduna nag moo demee noonu, saa boo image dafa toll foo xam ne si jamono ji, saa boo waxee loo xam ne Yàlla rek moo tax ngay wax, faaw am ñoo xam ni faaw ñuy démentir wala ñuy xalaat leneen, ndax àdduna bi foofu la toll. Waaye fii lépp loo xam ne génn nañ ko fi, borom barab bi moo ko bind. Waaye dafa am loo xam ne tamit nag nit ñi dañ leen koy bàyyeel, mooy seen cër si ñoom, mooy ñoo xam ne xalaat bu négatif la ñuy am seen diggante yi. Waaye mag ñi seen lépp rafetoon, ndax borom barab bii li ko Cheikh Ibra wax ni ko làmbi ndigal far nga ko ëpp, kon kooku kon du teggi ndigal, kon ñun ñi waruñoo teggi ndigal. Kon loo mën a gën a tënk rek si soñu mbooloo mi ñu ñuy teewlu ak suñuy soppe, xamal leen liggéey bi maam liñ si jublu woon, ñu tënk kàddu yi, ndax looloo tax ñu def ab leeral rek si émission bi.
Waaw, saa borom dogal na ñoom ñëpp ay sang yu baax lañu, nekk di ay tànneef yu mag Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tey jii seen liggéey àdduna mi ngi si jariñu. Dafa fekk nag ni sa borom tamit moo bind te yemalewul, daraja yemuñu, maqaama yi yor yemuñu, taxawaay yi tamit yemuñu. Waaye la mu wax ni man coobare sa borom laa, coobare Yàlla nag mooy dogal Yàlla si moom. La mu wax ni sàkkuma sama bopp, sàkkuma kenn, waaye ki ma sàkk di Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala xamal na ma sama bopp. Kon mu ni na ngeen bañ, na ngeen, maa ngi leen di dénk ngeen daw di bañ loolu ñuy wax jëf Yàlla. Waaw, Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin dana jëf Yàlla la. Mun nag képp koo xam ne yaa ngi bañ jëf Yàlla, dina la ñeel sawar àdduna ak alaxira. Yàlla nañ sa borom musal. Fa kullu man aba fihlullahi fa lahu naarayni Li zulmi nafsihi, ci loo xam ne yaa tooñ sa bopp. Mu waxaat ni yaa ayyuha xawmi qu anfusakum minal xusraanu in tuhibbuna najaata fi daarayni. Na ngeen fegal seen bopp ak perte bu fekkee bëgg ngeen a mucc àdduna ak alaxira. Fax la moo na ngeen xam ni laa najaata lakumu illa wa antum muslimuna alaya li rabbikum. Doo leen mucc mukk lu dul da ngeen maa nangul nangul li fi man te jëm Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala tax. Ngir bañ tamit kenn gaañu si jëmmam. Fa aleykum tawbatan xasanatun li saxsi bi isni rabbikumul azizul jabaaru. Maa ngi leen di dénk tuub bu sell te jëm Yàlla tax, jëm sama jëmm ji, waaye nag si ndigalu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi borom kattan di borom sañ-sañ. Wa man taaba lillahi fi shaxsi, képp koo xam nga tuub nga si Yàlla sama jëmm, inni tubtu bi rabbi, man maa ngi tuub si Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Wa man lam yatub lillahi fi shaxsi, képp koo xam ne tuuboo si Yàlla sama jëmm, inni naka man inni tubtu lillahi tawbatan nasuhan, maa ngi tuub si Yàlla tuub gu sell. Kon foofu la tegoon boppam. Kon saa su nekk mi ngi tuubal boromam si bépp fànn, donte war na nee na si mboolem mbindeef yëpp ñuy tuub si Yàlla jëm si jëmmam ci. Ndax amaana ñuy wax lenn si mbiram, sa xol gàkk, sa xol bañ, te fekk day indi ay jafe-jafe àdduna ak alaxira. Borom barab bi dañuy képp koo xam ne weddi nga ma, saa boo wanaasoo nee na yàq nga sa bopp te yëgoo ko. Te nee na bu ma sañoon kenn dem sawara di jaaree fenn, waaye mbooleem tànneef yëpp ay tànneefam lañu, muy gaañu baax ñëpp. Yàlla sama borom doole ñu leen a fayal bu baax te tànn seen barke. Fas yéene lépp loo xam ne ñu ngi koy wax di ko yëkkati day nekk waxe boppam, fas ñu si yéene di yokk, fas ñu si yéene di wàññi, ndax sama borom dañoo dawloo fitna, rawatina nag seen diggante ñoom gaañu baax ñi nga xam ne ñoom bokkoon yoonu murit, bokkoon wu rafet, ànd ak sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Ah, macha Allah, xam naa sa kon lépp leer na, jubluwuñ si lenn lu dul leeral, ndax àdduna moo toll foofu. Ndax fekkoon dañoo am leneen luñ siy séentu wala ñu bëggoon leneen, kon deful 24 heures ñu gis ay commentaire après ñu ne xaar ñu leeral si digganteeg Mouhamadou Rasoul Abdoulaye Yakhine ak sëñ Dame Abdourahmane Lo. Mbokki taalibe yi, xam naa ñi ngi waajal màggal Daaru Salaam, bu ko Yàlla dogalee dinañ si def benn spécial diggante Cheikh Anta borom Gaawaan ak borom barab bi muy Mouhamadou Rasoul Abdoulaye Yakhine. Ndax Serigne Mokhtar Mbacke di sëtu borom Gaawaan, moom ñu ngi waaj bis bi, macha Allah. Wax dëgg Yàlla ñoo nekkoon fee sa Sarsara àndee ko, moom day bëggee borom barab bi lool, macha Allah. Kon Mbacke Balla, ñu ngi lay xamal ni Yakhine TV ñi ngi sàkku ñaan nga gën a ñaanal liggéey bi mu gën a yaatu. Kon dinañ def benn spécial boo xam ne diggante Cheikh Anta, ndax borom barab bi li ma gën a yéem, képp koo xam ne rek ànd nga ak Sëñ Tuubaa jëflante na ak yow, loolu noo ko mën a jàngatee?
Waaw, loolu mooy ak yaatoom. Nga mënoon na ni rek yem si biir Cheikh Ibra, waaye sama borom da ko def mu nekk koo xam ni mbiram dafa universel, dafa laal lépp lépp, l'islam gi yëpp la laal, waaye rawatina yoonu murit. Ndax tey kàngam yëpp nga tudd, ku si nekk am lante ak yow, am lante gu rafet. Damay wax si diggante mag borom Gaawaan, daan na wax maam Cheikh Anta daan ni Ablaye mii de rato la, Ablaye rato la, mbuubaan la. Waaw, mbuubaan gi lañ ko daan tuddee. Su boobaa mbuubaan gi bu jógee da ngay téye sa taalib, boo téyewul sa taalib bi mu yóbbu ko. Waaye maam Cheikh Anta daan wax ni li fi moom, képp koo xam ni yaa ngi koy wax say taalib bi di ko dégg, bisib keroog di nga ñàkk ay taalib, ndax nañ la fa bàyyi dem fa moom. Kon li fi moom nee na kenn du ko wax say taalib bi di ko dégg. Waaw, bokk na si tamit këru njaareem gi, ba mu ko rëddee, maam Cheikh Anta romb fa, gis lim rëdd rëy lool, mu ne Ablaye mii xër na di, xanaa xamul ni ab tabax du ab sàkket. Bi borom barab bi yëgee loolu, daal di jël hadiya ju takku jox ko saaba yi, ndem leen ngeen joxal ma ko maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta daan ni koy yërëm mu di la dimbali, kii de jar naa moytu, koy yërëm mu di la dimbali.
Mooy borom dërëm ak ngërëm.
Waaw, borom barab bi nag ginnaaw bi la ko xam ne ko sunu tenq mooy sunu kalpe. Ku tedd ki ni ko sunu tenq mooy lii, mooy sunu kalpe. Daañu lii fi bu jeexee li fii mooy wàcc.
Ne lii bu jeexee, li fii mooy wàcc. Te ne lii du jeex ndax Yàlla la suñu Borom subhaanahu wa taala.
Macha Allah, xëy na dinañ ci gën a xuus ndax liñ taxoon a jug mooy leeral mag ñi diggante borom barab bi ak Sëñ Daam Abdourahmane Lo moo waroon leeral. Kon lépp leer na. Kon nag képp koo xam ne rek da nga jàpp ni wax nañ loo xam ni maanaam lu dëng la, nga gis sa bopp, ñu ngi lay xamal ni waxuñu lenn loo xam ni day indexé kenn. Lépp luñ fi wax rek borom barab bee ko bind, te borom barab bi muy Mouhamadou Rasoulé Abdoulaye Yakhine, képp koo xam ne jëflante naag Sëñ Tuubaa, jëflante naag moom, loolu la Yàlla dogal. Ndax ka mu doon roy mu ànd ak moom si liggéey bi muy maam Cheikh Ibrahima Fall, te maam Cheikh Ibrahima Fall nag ku ko tudd rek maam moom maam mooy yoonu murit. Waaw, mooy yoonu murit. Kon nag mbokk taalibe yi, lépp leer na. Di fàttali tamit soxna Saybata Aydara mooy ndigal li jëm sa jumaay Tuubaa, ndax tamit murit ndigal. Waaw, ndax démb woote bi bokkoon na si ponk yi ñu doon waxtaanee, te fas yéene na yóbbu 8 millions 500, te 8 millions 500 yi dañ koo bëgg képp koo xam ni soppe kër gi nga, képp koo xam ni bëgg nga ko moom jëmmam ji si xalifa baayam gii. Maa ngi sàkku numéro bi Cheikh Demba Ndiaye nekk si bannière bi, moom boo leen ko kiyee dina coordonné ak seen moor mu yor kër gi, ak seen moor tamit moom mi tamit ku ko woo di nga mën a jokkoo ak moom, loo si bëgg a def nga def ko si, ndax dalay leer ni moom li gaay naan mbiram mooy doon suñu mbir, ndax ku nekk ñëw na fii mu faj sa aajo, macha Allah. Kon nag ndem mi faj sa aajo war na yóbbul Serigne Touba moom Serigne Mountakha Bassirou may addi ji yoon bi yëpp di joxe. Te loolu noo ko mën a jàngatee comme li mu bëgg a def 8 millions yi, chiffre boobu fan la jógee?
Waaw, 8 millions yi mi ngi ko jëlee si li waajuram mu tedd ba joxe woon ginnaaw bi sëriñ bi naalee jumaa ji ba dem Touba. Cheikh Moustapha Al Karim lam dajale woon jamono boobu toll na si 5 millions de francs français lourd, ñu koy wax ngurd. Waaye si biir 5 millions yooyu, ku tedd ki borom barab bi 800 000 ngurd la débloqué, def ko contribution si jumaay Touba ji, kenn fekk ko si 800 000 ngurd. Kon loolu la soxna si xalaataat li ñu sama waajur wa joxe woon, bëgg na joxe tamit lu ñu toll, mu nekk suñu asaka yéene, ndax saa su nekk moom ñoo ngi si jëf ji ak yéene ji, incha Allah. Mu soññ si nag mbooleem koo xam ne yaakaar ku tedd ki mooy sa yaakaar, waaye képp kuy taalibe, képp kuy jullit, nga fexe ba sa ñaq dugg si, na la seere ne dina doon sa tawféex àdduna ak àllaaxira.
Waaw, da démb sax bi ma koy wax ni ko nan lañ war a sasoo affaire bu dee lu waay mën rek def ko si, waaye ku nekk na fexe ab junneem dem sax. Waaw, loolu wax na ko démb, moo ma ko wax, barke Cheikhul Khadim ay dara si mu ni ku nekk na fexe ab junneem def fa. Kon nag mbokku internet yi, maa ngi sàkku képp koo xam ne rek war na see tabbi sab junni, maanaam nga war ko see def, boo ko defee si numéro bi incha Allah dina si jotee, ndax moom ku def mu def, ku deful mu def, ndax moom loolu lay doxee. Barke Cheikhul Khadim, bëgg dimbali ñëpp moo tax mu bëgg ku nekk sa àddiyee dugg si liggéey bi. Kon nag waa Yakhine TV, leeral diggante Mouhamadou Rasoul Abdoulaye Yakhine ak seen Daam Abdourahmane Lo lan doon def, di ñaanal ñëpp jàmm. Képp koo xam ne rek maanaam soppe nga, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfeex. Képp koo xam ne tamit Yàlla dimbaleeguloo xiir la si mbir mi, Yàlla la sunu borom dimbali ba nga ñëw ba am dégg, ndax borom xel la ñuy waxal, ba nga am dégg si lépp lu ñuy wax rek nga attan ko ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf. Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Cheikh Abdoulaye Yakhine Niang moo nekkoon ci waxtaan bi, ànd kook Sine Mor Ba mi yor kàddu kër gi. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Seydina Aliou Sène, sama xarit, maa ngi lay ziar di la jox see yëguwaay, mooy genn soxna Saybata, Sëñ Cheikh Demba Ndiaye, Sëñ Saliou Mbaye. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar ak ñoom Cheikh Ibrahima Mané ak Alvise kër gi ñëpp maa ngi leen di jox seen yéeguwaay. Jërë ngeen jëf, macha Allah.